Dalal ak jàmm ci Abdou TV.
Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, dangay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Bi nga xamee ni nag gaa yi daal di nañuy tase ci bërëb bi nga xamante ni mooy fi nga xamante ni moom la meer bi di defee yooyu sacrifice yu doy waar. Ci noonu nag bi nga xamante ni góoraa ngi dox, góora ba muy dox ba siggi rek seen gaaya mi di ñëw, ci la daal di làqatu nag. Waaye nag am mbetteel bu rëy rëy rëy. Mu ne kon sama gaay yi kon ñu ngi ñëwaat fii. Non, sama gaay yi kon nax nañ ma. Mu ne kon est-ce que nekkul woon sama gaay yi ma tayle kon. Góora nag daal di jommi lool. Ci noonu nag ci la góora làqatu nag, gaay yi daal di romb daal di dem. Góora nag am mbetteel lool, ndax nag xelam daal di nay ñaaw bu baax a baax, ndax mësul am yaakaar ni gaayam yooyu dinañ ñëw di ko tayle ngir am alal. Xelam nag daal di ñaaw lool, donte ni sax amu ci lenn loo xamante ni leer na ko ci, waaye nag jaaxle na lool, ndax nag kat gaay yi am nañu alal lool, te moom xam na ni meer bi du joxe alal ci noonu, foog nga am loo joxe mu soog laa jox. Ci noonu nag bi nga xamante ni gaay yi daal di nañuy dem ba egg ci meer bi, meer bi ni leen:
Lan moo waral seen teewaay tey ci bërëb bi te àpp bi ma leen waxoon jotagul?
Ci noonu nag gaay yi nag daal di koy wax li leen yëkkati, ni meer bi nag ñoom dañoo am jaaxle bu rëy rëy, ndax nag dañoo seetlu ni seen am-am dafa commencé wàññeeku bu baax a baax, te appel d'offre yi am ci dëkk bi mënatuñ cee gañe benn yoon, te nag ñu ngi perte xaalis bu baree bari, te nag lii buñ ci teelut a jóg dinañ daanu ba àgg suuf. Ci noonu nag meer bi ni leen:
Lii mënul woon a ñàkk, ndax nag li ngeen tabaxoon lépp daal dinay daanu ci suuf, ndax ki nga xamante ni tey la woon ngeen ko, kooku rëcc na ci li ngeen ko tayle woon. Foog ngeen defaat yeneeni sacrifice ngir mën a jotaat seen alal.
Ci noonu nag gaa yi daal di jaaxle lool, ñi ñoom kan moo leen war a mën a jaay ba liñ tabaxoon yëpp daal di daanu. Loolu nan la mën a demee? Loolu nag ba mu amee gaa yi nag jommi lool, daal di toog, ku ci nekk nag di xool sa moroom, di xalaat ni sa moroom moo la yoole, waaye nag demewul noonu. Li leen fal rekk moo fal seen waay. Ci noonu nag gaa yi nag biñ jaaxlee lool toog mënuñoo wax, meer bi jékki-jékki ni leen:
Wax leen li leen fi yëkkati, awma benn temps bu may perte, wax leen li ngeen di wax te dem.
Ci noonu nag gaa yi nag ni ko ñun jot sunu alal rek lañ soxlawaat, ndax nag commencé nañoo dellu ci ñàkk, te nag loolu buñ ci delluwaatee gën a metti lool. Meer bi nag ni leen ku ci nekk da ngay def sacrifice pour nag mën a jotaat alalam comme ni mu ko doon jotee. Buñ deful sacrifice yooyu moom alal dañ koy ñàkk ba yelwaaniwaat. Ci noonu nag gaa yi nag jaaxle lool, jaaxle lool, ndax nag sacrifice yi ñu war a def xam nañ ni loolu lu rëy lay doon, waaye nag du doon lu tuuti. Moo tax gaa yi nag jommi nañ lool, ndax nag foog ñu defaat dara. Ci noonu nag ci la Yamar daal di ni meer bi: léegi kon ñun nan lañuy def, lan lañ war a def pour jotaat sunu alal, ndax nag alal moom fii ñu toll nii mënatuñ koo ñàkk, xas nañ koo ñam ba pare dañuy xuus rekk. Ci noonu nag meer bi daal di ni Yamar:
Yow sacrifice bi nga war a def mooy sa doom jooju di liir nga may jox.
Moom rek moo téye sa alal. Sa doom jooju nga may jox mu daal di ñàkk ba kenam, moom rek laa soxla.
Ci noonu nag Yamar daal di tiit lool, ndax taawam boobu muy féete féete gu ko normal sax, ndax talatu ko. Mère bi nag war a jël taawam boobu daal di koy sacrifier, mu daal di koy perte nag à vie, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag Yamar ni mère bi: est-ce que duma la jox leneen lu dul loolu? Mère bi ni ko: lool rek laa soxla, lool rek moo mën a doon sa sacrifice. Ci noonu nag bi nga xamante nii nag loolu daal di nay am, Asit daal di ni mère bi: kon man it lu may def? Mère bi ni ko:
Yow pour nga jot sa alal bi nga amoon te nga perte ko nii, foog nga daal di tëdd ak sa rakk bu jigéen boobu, foog nga sàkku ko egg ci kawam, lu ko may rek sa alal dootoo ko jot ba mukk.
Ci noonu rek As daal di tëb ni mère bi: man loolu duma ko def. Mère bi ni ko: loolu ba ma déggaat ko ci yow duma ko def, boo ko waxaatee ma jël sama kenn léegi rek. As ni ko: maa ngi jégalu, dama tiit rek, looloo tax ma waxe noonu, waaye nag man bu ma mënoon a def leneen ak lu mu mënti laaj, bu dee bakken sax mën naa koo joxe. Mère bi ni ko: soxlawuma loolu.
Foow nga tëddee sa rakk jooju, loolu rek laa soxla. Loolu boo ko defee sa alal gi ci jotaat comme niñ ci daan jotee.
Ci noonu nag gaa yi nag daal di jommi lool, ndax na xam nañ ni loolu leen mère bi wax lool rek lañ mën a def. Buñ ko deful moom xam nañ li leen mère bi digoon ak lim leen ñamaloon mën naa rocciwaat lépp, ñu delluwaat ci ñàkk. Gaa yi nag daal di jommi lool, ànd ak njàqare bu rëy ak tiitaange bu tara tara tar. Ci noonu nag ci la fa gaa yi jógee daal di ñibbi nag, waaye nag ànd ak jaaxle lool, ndax ku ci nekk nag li la war pour nga mën koo def jaaxal na la lool, ndax nag mbir yi moom dafa diis, ndax ku ci nekk li nga gën a bëgg lañ la laaj. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañuy génn, As ni Yamar: man sama rakk ji nga xamante ni gëmeewu ma ko, dama koy fiire bis bu nekk, bugguma sax góor jege ko, moom lañ may laaj pour ma sàkk ko. Ni ko man lu mel nii nan laa ko mën a defee tiim sama rakk bi nga xamante ni mooy sama meilleur ami, moom laa gën a bëgg sax ko sama yaay, ma nar koo def jëf ci ñaaw ji. Yamar ni ko: loolu yow loolu sa problème la, waaye man sama taaw bii ma ndara ñàkk, mu nekk sama doom ji ma njëkk a gis, temps yi ak ñàkk jot gi ma ñàkk jot, li ma war ci moom yépp matalewuma ko, ma war ko ñàkkaat nii, te xam naa ne bis bu ma ko defut damay delluwaat ci ñàkk comme na ma ko ñàkkee woon. Ci noonu nag gaa yi nag daal di jomi lool, xamuñu nu ñuy def, ànd ak seen jaaxle bu rëy. Ci noonu nag ci la As jékki-jékkee rek ne Yamar nañ ànd. Yamar ne ko: man loo may toppee, ma ne yow bokku ñuy bagage de, man instant yi foog ma am yu ma jël ndax attanatuma lii may dund. As ne ko: man loolu laa bëgg, ndax nag lii may dund dama ko attanul, foog ma jël ay affaire pour fàtte li nekk sama bopp bi, lu ko may rek tey damay dof. Ci noonu nag Yamar ne ko: As, melal ni nga meloon, man yii ma nekk nii sax maa ngi ciy bëgg génn ndax dama ciy commencé accro. Yow bàyyil yii, bis boo ko ñemee ba yàqu ci yaa may raw fuuf, man mii bëgg naa ci génn waaye dama ko mënul. As ne ko: man loolu lii ngay wax ni dama ko déggul, nañ dem rek. Ci noonu nag ci lañ àndee. As jour boobu fanaanul këram, daa di ànd ak kii nga xamante ni mooy Yamar, ñuy wër soirée yi, waaye jour boobu sax dem nañ ci boîte yi, waaye taluñu sax lay xew ci boîte bi. Ci noonu nag gaa yi daal di tiim seeni biteelu sàngara mel ni kuy naan ndox. Bis boobu gaa yi dañoo naana naana naan ba nga xamante ni boîte bi sax dañ leen doon jàpp di leen téye, ndax nag ànduñu ak seen sago benn yoon, ndax nag Jàpp nañ ni sàngara boobu mooy li leen war a mën a téye pour ñu mën a tenir njàqare yooyu nekk ci seen bopp. Ci noonu nag bis boobu góoram ngi am mbégte bu yaatoo yaatu, ndax nag ci bis boobu ba mu defee li nga xamante ni moom la ko meer boobu santoon, ba mu dem wax ko ko ba pare, dafa sentir ni nag yokkute mu ngi am ci moom bu baax a baax a baax. Sentir ni nag nit ñi ngi koy commencé di contact ci ay contrat yu baree bari, di ko proposer ay liggéey ak yu nekk. Góora nag xam ni nag lii du neen, am na lu ci laxasu bu baax a baax a baax. Kon nag ay sacrifice am ñu ngi commencé di nangu. Ci noonu nag góora nag commencé nag di teg ay pexeem pour nag amal carrière am bu normal. Waaye nag moom dañuy segam mbër la woon, day financé ci làmb bu baax a baax, doon promoteur bu mag a mag a mag, ndax nag dafa bëgg làmb lool. Segam nag réussiru ci en tant que lutteur, bëgg na ci réussir en tant que promoteur. Ci noonu nag góora nag di gën di teg ay pexeem, commencé nag di xalaat ay projet yoo xamante ni war na cee mën a nekk, ndax xam na ne nag dëgmal na alal, xam na ne nag lii ci kanamam neex lay xeeñ, neexaay bu jéggi dayoo. Boobu nag gaayam yi ñu ngi fële nag di toj baar bi bu baax a baax a baax, waaye nag segam ay boroomi doole lañ, kenn amul sañ-sañu génn leen ci bërëb boobu. Te nag ñu ngi commencé di déranger nit ñi, buñ fekkee ay nit ñi fecc sax ñu dugg seen diggante daal di leen yàqal, daal di moome baar bi nag bu baax a baax a baax. Ci noonu nag gaa yi nag fa la ñu nekk di déranger ba seen xol sedd, ñu daal di ut fu ñu wéeru rek daal di tëdd. Ci noonu lañ fanaanee nag ba asamaan daal di set. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañ yeewu, ñoom ñaar nag ñu xam ne nañ démb ci guddi toj nañ dëkk bi, waaye nag li nekk ci seen bopp mooy nan lañuy def ba daal di matale lii nga xamante ni moom la leen mer bi waxoon. Ci noonu nag ñu am jaaxle bu rëy, ndax nag ku ci nekk am nga njàqare bu baax ci nan nga war a mën a def ba matale liñ la wax. Ndax nag Yamar foog mu jël doomam jooju yóbbu ko ba ci meer bi, ngir meer bi def li muy def ci moom, mu soog a mën a yóbbu doom ji. Waaye nag xam na ni fi muy mujjee doom ji moom faaw mu ñàkk bakkanam. Ci noonu nag muy xalaat yan pexe lay def ba jabar ji wóolu ko, mën koo bàyyeek doom ji, mu mën cee def liggéeyam boobu mu bëgg. Ci noonu nag ci la dem këram, daldi fekk soxnaam ak tut tànk bi, mu gis ko mu koy nax noonu. Mu xool doom ji nag, doom ji daldi rafet lool. Mu xool ko gis doom ji noonu mu mel, mu sopp doom ji lool, yaramam daldi daw nag. Mu am lu ko naqari lool, ndax xam na ni nag foog mu sàkkal pexe doomam jooju. Te nag ni mu ko xoolee ñeewantal doom ji ak jabar ji noonu mu téye doom ji bëgg ko lool, te moom it noonu la bëggee doom ji. Waaye nag lu mënul ñàkk faaw mu am, faaw mu jël doom ji sàkkal ko pexe. Ci noonu nag ci la jabar ji jékki-jékkee ni ko: Yamar, dama bëgg a dem marché, dama bëgg bàyyi fi xale bi nga xoolal ma ko, segam mu ngi commencé nelaw, ma dem marché te ñëw. Moom ba amul benn problème, bu yeewoo du jooy, boo ko naxee rek jox ko biberon bi gën a noppi. Ci noonu nag Yamar daal di ci sawar lool, ni ko amul benn problème, demal, mën naa koo téye, bàyyi ko ak man. Ci noonu nag jabar ji dem ba ci bunt bi, mel ni dafa am lum fàtte, mu daal di dëppaat, daal di xool xale bi, defaraat ko bam normal, daal di koy bàyyeek moom, daal di génn. Yamar di xool jabar ji ba jabar ji génn ba sori rekk, Yamar daal di yenu liir bi, taal otoom rekk, daal di daw jubali ci meer bi.
Lool doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax nag tey Yamar pare na pour tayle doomam boobu nga xamante ni mooy taawam. Ci noonu nag bi nga xamante ni Yamar daal dinay egsi, dafa egsi rek meer bi xool ko rek kontaan lool, ànd ak mbégte nag bu yaatoo yaatu sawar, ndax xam na ni nag tey am na sacrifice bu rëy rëy boo xamante ni war na ko amal. Ci noonu nag dafa egsi meer bi ak yiir ko bu baax, wuuteeg nam ko doon ak yiiree, nga xam ne nag meer bi dafay feeñ ci melo yu baree bari. Meer bi amul benn xarkanam rekk, bu ko neexee ci xeetu xarkanam bu ko neex lay daal di feeñ. Ci noonu nag meer bi xool ko rek xàkkataay xàkkataayam yu doy waar yooyu. Rek Yamar nag daal di yéemu lool moom it. Ci noonu nag ci la ko meer bi ne indil sa doom ji nga teg ko nii, ndax nag faaw ma amal sacrifice bi, tegal ma ko nële ci jalbe ci genre montagne boobu, su ko defee nag nga daal di koy teg, am na ñu fay ñëw daal di koy tiim, su ko defee li ñu war a def ci moom dinañ ko def, bàyyi la ak sa doom nga daal di koy yóbbu, waaye nag bala moo am 3 fan day ñàkk bakkanam. Ci noonu nag Yamar nag yaram bi daal di daw, waaye nag mu daal di gëmm rek daal di noppi. Meer bi nag daal di koy xamal ni ko sacrifice yi fekk yaa ngi koy matale li ma lay wax duñ mës a am problème, waaye nag bis boo ma jéemee wor dina am lu metti lu dal ci sa kaw. Yow nag toppal li ma lay wax, saa yu ma la laajee deret nag ma ko indil, lu ma la mënti laaj rek ak lépp loo xamante ni digal naa la ko matale ko. Ci noonu nag Yamar nag daldi nag nangul loolu ko meer bi wax, te xam ne nag alal rek la gëm, te nag meer boobu ku ko mën a jox alal la, waaye nag ci ay condition. Ci noonu nag Yamar nag daldi gëmmu, am lu ko naqari lool, ndax xam na ne nag fii ak 3 fan rek day daldi ñàkk doomam jooju, ndax nag sacrifice bi moom def nañ ko, te buñ ko defee ba pare rek bal bi tàq na. Ci noonu nag ci lañ pare sacrifice bi, daldi jël doomam joxaat ko ko, ni ko nag mën ngaa jël sa doom te dem, ndax li nga xamante ni bëggoon nañ ko ci moom matale nañ ko ba pare, instant yi daal àppam rek lay xaar pour nag liñ bëggoon ci moom mat. Ci noonu nag ci la Yamar daal di jëlaat doomam, taal otoom daal di jubali këram nag, waaye nag ci ay anam yu doy waar. Yamar nag mu ngi fekk jabar yi ci anam yu tara tara tar, ndax nag mu ngi am jaaxle bu rëy rëy rëy, ndax nag gisu ko te gisul doomam jooju nag, te xam na ni Yamar ay tërëreem rek la yor, te nag dafa doy waar lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni Yamar nee na tëll, jabar ji nag dafa àndoon ak tiitaange bu mag, ndax nag gisul doom ji, xamul nag fan la doom ji waroon a dugg. Ci noonu nag Yamar ñëw ni ko ah dama àndoon ak moom rek ci sama gaay yi, ndax téye naa ko xam ne yow da ngay xaw a yàgg tuuti, ma ni xaar ma doxantoog moom rek, ndax nag gëj naa am jot boo xamante ni dinaa mën a dund ak moom comme nii daal. Ci noonu nag jabar ji daal di koy jël taf ko ci kawam ndeysaan, ndax nag dafa gëmewul doom ji daara, mel ni nag dafa yëg ni am na loo xam ne dafa nar a xew. Ci noonu nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy As, mu ngi bëgg a teg ay pexeem, ndax nag li ko meer bi wax pare na pour def ko, muy sàkku kii nga xamante ni mooy rakam bi, waaye nag xamagul nag fan lay jaar ba mën a sàkku rakam ji. Ci noonu nag bi nga xamante ni As toog na xalaat nag ba sonn, jékki-jékki rek am xelam lum ko jox. Ci La jékki-jékkee rek daal di woo rakk ji ni ko nag dama bëgg suba ci weekend bi nga préparé wu ñu amal benn sortie bu ndaw, ndax nag gëj nañoo génn doxantu, ñu dem ba côté Saly, su ko defee nag ñu daal di changer air bu baax a baax a baax, ndax nag gëj nañoo génn, te nag man yow yaay sama waay, bu ma àndut ak yow rek day mel ni ànduma ak kenn. Ci noonu nag rakk ji daal di kontaan kont ko nag xol bi seddu guy, ndax rakk ji nag waayam la lool. Ci noonu nag rakk ji bég lool ni ko nag loolu moom fan yii yëpp maa ngi koy bëgg, waaye dafa mel ni amatoo sama jot, yaa ngi ci say activité rek, bàyyi ma nii rek ma daal di toog. Mu ni ko nag kon nag pareel suba, ndax nag loolu bëggoon naa ko waaye temps rek laa amul woon. Ci noonu nag ci la dem tàggu yaayam, xamal ko ni kat suba dañuy dem génn doxantu doxantu bu yam, waaye nag lu mu guddi guddi gi nañ fanaan si, waaye nag foog ñu dem doxantu ndax gëj nañoo changer air. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, gars yi nag préparé woon ak préparation bu am solo, daal di xëy nag war a dem ci seen doxantu bu ndaw boobu ñu war a dem. Ci la As daal di jël otoom taal ko nag ñu dugg war a dem amali seen doxantu boobu nga xamante ni dig na ko rakk ji, muy doxantu bu xaw a xëcc boobu nga xam ni war nañoo dem ba Saly changer air ci samedi boobu. Mu doon loo xam ne daal rakk ji jàpp na ni dañoo war a dem pour féexali seen xol. Ci noonu nag bi nga xamante ni noonu ñu ngi ànd di dem, ñu dem ba ci yoon bi As daal di seere ñu jàdd ci benn station jënd seeni bagage yoo xamante ni war nañ koo mën a xewloo, nga xamante ni gën a leen wéttali ci seen yoon pour ñu mën a amal seen génn boobu, jënd lépp lu ñu xalaat ni daal buñ ko téyee gën a mën a doon loo xamante ni gënañ ci mën di lekk ak a naan, di ci def ay yenn détails yi, ñu daal di koy jënd nag bam bari def ko ci seen maalo oto. Ci noonu nag ci lañ continuer dëgmal ci seen yoon, waaye nag dafa am lu doy waar lu xew ci biir oto bi, ndax nag di nga xamante ni wàcc nañ doon jënd café, As dafa am lum génne ci poosam daal di koy tëmbal ci biir kaasu café rakk ji, mu daal di seey. Kaasu café boobu nag la rakk ji jël war koo naan. Ci noonu nag mu doon lu doy waar lool, doon loo xamante ni daal yéeme na lool. Ci noonu nag ci la rakk ji téye kaasu café bi di naan, boobu As a ngi dawal oto bi, ñuy waxtaan, As di ko tooñ, ñuy wax noonu ba ci yàgg rek rakk ji mel ni ku nagam, mënatul sax wax, mais mu profité rek daal di continuer kaas bi naan ko, daal di wéeru nag ci fi mu toog noonu ci oto bi. Ci noonu nag As di wax di wax ba ci yàgg rek sentir ni rakk ji waxatul benn yoon. Affaire bi nag jaaxal As ni waa lii moom gaaw na di, daal di gëstu gis rakk ji nelaw nag ci saasi. As jékki-jékki rek seere oto bi nag daal di kontaan lool. Ci noonu nag As nag ànd ak nag mbégte bu yaatoo yaatoo yaatoo, xam ne nag lim bëggoon pare na pour mat. Ci noonu nag ci la As daal di seere otoom, daal di yëkkati rakk ji, ubbi porte bi ci ginnaaw daal di ko fay dugal, daal di commencé nag summi yére bi mu soloon, daal di koy teg ci oto bi, daal di jàpp rakkam bu jigéen bi, daal di koy bëgg a summi. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon loo xamante ni yéeme na lool ba foo ko natt weesu na ko. Fii nag lañuy yemale épisode 4 bi, di leen jox dig daje ci épisode 5 bi incha allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.